Ak sa yaram bi di jàpp-jàpp boo xam ne du mus a bàyyi boo xasee def BBL. Waaye nag dangay am ay léget. Léget mooy scar yoo xam ne day nëbbatu, bët du ko gis, mu ngi sa biir yaram bi. Dangay am ay yi gën a sedd ci BBL. Benn mooy mettit bu jéggi dayoo ànd ak néewi. Ñaareel ba gerees gu yàqu ak jaxasoo ci yaram. Ñeenteel ba néewi néewi ak stiif. Beneen ba mooy ay léget ci biir yaram. Yii ma leen wax nii mooy yi gën a sedd ci BBL. Maa ngi ñëw ci yu gën a métti. Yi mooy yi gën a sedd, maa ngi ñëw ci yi gën a métti. Benn, suñ génnee graisse bi ba pare, graisse bi buñ ko génnee sa yaram bi ba pare di ko dugalaat, su jaaree ci, xam nga yaramu doomu aadama dafa am veins, arteries, dafa am luy yéegal deret, am luy wàccee deret yaramu doomu aadama. Léegi bu ñuy pikiraat graisse bi, graisse bi xam nga dañ koy génnee mu doon lu ndaw. Léegi buñ koy pikiraat, su jaaree fi sa deret ji di dem ci veins yi, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dafay dem ci sa sitit yi yore sa xol bi, mu day yéeg sa xol bi, fatt ko, nga dee ci saa si, wala mu yéeg sa xel mi, dootoo wér ba àdduna tukki. Am nañu BBL bañ fa jógee leen ñoro di, mais nit ñi xamuñ ne ñii dañu dof, parce que am neen ay vie, nit ñaa ngi leen di topp di leen seetaan, mais nit ñi yëgaguñ ne dof leen. Waaw, man bañ jógee BBL laa xam ne kii wératul. Mais nag Sénégal dof fa duñ ko gaaw a xam. Am na koo xam ne bam BBL ba ñëw laa xam ne kii wératul, mentally she is not okay. Waaye moom xamuñ ne dafa dof, nit ñi xamuñ ne dof la, waaye wératul. Waaw. Ba mu defee BBL, maanaam moom ba mu yéegee bay windeelu rek naan tik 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 tik, ma ne oh là là, sëñ Abdou Karim ñaanal, sëñ Abdou Karim ñaanal Mbàkke, den laa bëgg te gëm la, yaay doomi sëriñ, ñaanal, musiba am na de, nit a dem dofa dikk. Ñaanal sëñ Abdou Mbàkke Balla, yow laa dina yaakaar, nit a dem dofa dikk. Kon buñ génnee graisse gi, bu ñu génnee graisse gi ba pare di ko pikiir, buñ koy pikiiraat mu dem ci taat yi, mën na laal siddit bi yéegal deret. Bu ca demee rek ci xel mi lay dem wala ci xol bi. Bu demee ci xol bi da ngay dee, bu demee ci xel mi da ngay you act very weird, da ngay cotti cotti rek di dem ak ñëw, maanaam dof nga man ni, mais nit ñi xamuñ ne dof nga. Waaw, maa ngi leen gis nag ngeen di tagge Aji Maas, kooku suma nit la, man waxuma ko, man waxuma Aji Maas. Bàyyi leen Aji Maas ci jàmmam, nit ku baax la, boroom xol bu rafet la, mu nekk ci jàmm. Yéen a ngi dégg, bàyyi leen ko, waxuma ko, te bu ko kenn defati suma commentaire. Aji Maas bëgg, ah, yéen Aji Maas rek ngeen yàpp. Gisu leen ku dem def chirurgie di live 24 heures di saaga Ousmane Sonko, ngeen foog ne loolu moo ko tey. Moo tax ba mu ma saagaa ma ne ko baal naa la, du ma fayu. Man défenseur u jigéen la, ku dem chirurgie ba sa bopp am problème, du ma fayu. Topp Sonko rek, patriote yi di mer, ma ne leen kii ñaan la gën a soxla ni ki nangam. Dama leen di lëre rek di jaar fële, mais xam ngeen ne sëñ bi nante la. Xam ngeen li mu wax bu baax. Léegi mu des beneen. Léegi ñiy dee ci chirurgie bokk na ci li leen di rey.
Mooy ñiy dugalaat graisse gi mu dugg ci seen long si, bu demee seen xol bi ci saasa la ñuy dee. Fañ leen di xottee ci lali hôpital bi la ñuy dee. Beneen bi mooy ku chirurgie ku ne am nga infection. Amul ku def chirurgie ku amul infection, loolu amul. Léegi infection yooyu am na ñoo xam ne seen bos dafay xesaw, mais pas ku chirurgie rek da ngay xesaw. Infection yooyu pas ku def infection rek da nga xesaw, loolu du dëgg. Mais am na ñoo xam ne seen effet secondaire dañuy xesaw. Man su ma wax day leer. Te am na ñoo xam ne bu ñu defee chirurgie bokk na ci seen infection, bu ñu toogee seen tuun gi day xelli ndox. Yes, mooy waral nga gis leen ñu chirurgie ba pare demaat chirurgie, infection bi la ñuy xottiwaat, génnee graisse ku bon gi, daggaat dugalaata la wala ñu bàyyi la noonu. Mais chirurgie du looy def benn yoon mu jeex. Boo ci fayee 10 millions, na la leer ne am na beneen 10 millions boo war a fay, ak beneen 30 millions, ak beneen 40 millions. Loolu moom na la leer moom. Chirurgie du benn yoon nga koy def mu dëñ, duñ la ko wax nag. Faaw sa taati weng nga demaat wengalaat defar. Amoon na benn jigéen bu nekkoon ci série yi, taatam yi baax, mu dem chirurgie mu weng, mu demaat defaraat, mu ëpp yàqu. Lu ko fi jar? Billaahi am na borom taatu tàpp yoo xam ne noonu leen leen nobee te dañoo jongoma ba yàqu. Waaw leena maa ngi lay nuyu, waaye foo mën a nekk suma xarit bi, yaa baax, yaa mën a jouer. Ñu continuer suñu waxtaan bi. Dama ne yéen ci seen bopp dama bëgg ngeen xam ne chirurgie góor jaru ko, rafet nga jaru ko. Te yéen ñu ci bëri nag bu ngeen defee chirurgie, fu ñu leen fekk yéen a ngi sol lu mel ni slip pour seen taat yi mën a am forme bu réglé pour ngeen mën a photo. Maanaam yéen ci photo rek ngeen rafet. Ci photo rek ngeen rafet. Léegi maa ngi nuyu Fa Bintu, moom ku mën a jouer la moom it. Waaw, Adja Everywhere maa ngi koy nuyu, di nuyu Rita, ñoom xale yu baax leen, dama leen bëgg daal ñooñu. Kon ngeen moytu chirurgie yu dëng ak yu weng baaxul, yooyu baaxul. Seen yére wolof yi ngeen di sol, forme bi rek kay génn, mais yi ci biir mënta génn. Te xam ngeen bu baax ne mënta génn. Ma wax leen leneen lu garaaw ci chirurgie, mooy bu ñuy defaraat, maanaam bu ñu xottee sa taat yi ba ruux ko mel ni kuy jambu xar mu dee, ba sa taat yépp ubbee ko, ñuy roofaat graisse gi pour nga néewi taati rëy, mën nañu déplacer yenn siddit ci yow, dangay am problème mu xol. Nante yi déglu leen ma, léeg-léeg nga am gel bu chirurgie, mais boo ko yéegee 5 minutes mu ne la wàcc ma. Billaahi wallaahi tallaahi, ko chirurgie ñu ci bari suñ amee effet secondaire bii may wax, doo leen mën a tëddee 20 minutes yu baax. Nandite laa nag, bu ma waxee bu leen weddi.
Man nag maa gis bu ne maa dem maa ñëw. Ku chirurgie boo ko wax day rafet, mais su fekkoon bu njëkk dama naan boo ko juutaloon tey nii, jàpp ko di ko dóor dóor yu baax, di tàpp kàpp yi, 5 minutes mu ne la bàyyi ma. Mais du ma mun a wax loolu, wax dafay rafet. Li ma mën a wax mooy booy séq ak ñoom ñi chirurgie wala doo leen wàññi leen volume yi, waaye wàññi leen volume yi, ma waxal leen li ma leen. Xaaral ma tëb foofu sax parce que wax dafay rafet, mais xam naa ne daal ku ñu jàll enough, ñu jàll ci loolu. Dafa am beneen effet secondaire ci chirurgie. Non, bu ma wax loolu, bàyyi leen ma rek. Xam naa lu ma man suma wax du yem te xale yaa ngi déglu. May leen ma, bàyyi leen ma jàll parti boobu, bàyyi leen ma jàll parti boobu. Baaxut foofu, yëf caga la te léegi kilifa la. Ah, ku chirurgie boo ko écarté day gaaw a sonn. Parti boobu baaxut foofu. Fanta mu nga Almadi, nit ku baax la waaye ay nuyu. Dafa am beneen effet secondaire ci chirurgie. Dafa am beneen effet secondaire ci chirurgie, mooy maanaam moom chirurgie dafay tax sa deret ji nam waroon na dawee dootut ko dawee. Sa deret ji ni mu waroon a dawee dootu ko dawee. Kaay leen ma seetlu la leen dara ci ñi chirurgie. Ñu ci bari buñ ñëwee dañuy xeesal wala buñ puudarul duñ génn parce que seen der bi day gaaw a màggat. Foo leen fekk ñu ngi ci spa yi di photo, nga foog ne dañoo am xaalis, amuñ ko de. Buñ ko defut dañuy ras ni jabaru Macron. Xam-xam laa leen di wax de. Ñu ci bari dang leen di gis ñuy dem ci spa yi, bu ñu toogee weer demuñ ñu defar seen kanam yi, seen der yi, dermatologue rek la ñuy dem, dañuy mel ni dëmmi nawet, seen yaram bi comme jësit, parce que fi deret ji war a daw bu baax ba nga xoola man ni ma bellee, xoola suma yaram bi mu ngi ñuul, maa ngi feres, laalu ma dara. Ñaaw gi ma juddoo màggee ko moom laa màggataale. Ñaaw moom gor la. Maa ngi nii, xoola bi ma ñëwee Amérique suma yaram bi nu mu neexee. Gis nga yaram bu neex laa am, barki Sëriñ Bamba Mbàkke bu saf. Gis nga namuma dara, laaluma chirurgie, sangu ci ndox mi pare dóor ko ci diwi boolente ni nu mu tudd efficace yi ma Ablaye Mbuub dee jëndal ak Abou Cissé, diw yi vaseline bi dóor ko ci rek naay yi pare naa ci. Léegi ma wax leen ne ñii chirurgie am na ñenn ci ñoom seeni effet secondaire mooy seen der yi day gaaw a lax di gaaw a màgget, dafay gaaw a lax di gaaw a màgget. Faaw ñu dem spa, moo tax foo leen gis xam neen spa yëpp. Ba pare am na ci ñenn ci ñoom mënu ñëw ñàkk a squat, dañuy entraîner rek. Léegi nag mu des beneen, dañuy am blood clots. Loolu mooy seen deret ji du mun a day def benn tupp tupp. Te deret ji mën na dem ci seen lungs yi. Lungs mooy buumi siddit yi téye xol bi. Te am na suma taalibe buy dem entraînement, mu ne ñi BBL bu ñu demee entraînement sax am na yenn mouvement yi mënuñ ko def parce que seen taati day teppeeku. Te BBL day teppeeku ci biir, nga gis ko ni fekk borom mu ngi senn ci biir. Fileeg 100 at moom ñi BBL dinañ am problème wér balaa tubaab yi di ko mën dëgg-dëgg di am solution. Xam nga docteur ci doomu aadama lay testé ba am lu baax. AIDS daf daan reye, léegi reyut kenn te mën na la ñàkk wàll. Ngas, xam ngeen ngas daf daan rey nit te mënta rey nit léegi. Feebaru ngas reyut kenn.
Yéen a ngi dégg feebaru ngaana yooyu da daan reye, reyetul. Balaa docteur di yegg foofu, yéen ñi bëgg a def, maa ngi leen di fàttaleku man nandite bi ne bàyyi leen seen xel bu baax ci li ngeen bëgg a def. Léegi nag la li ma leen wax nii, ñetti effet secondaire laa leen wax. Benn lu woyof, ñaar bu diis. Maa ngi leen di wax effet secondaire en long terme. Maintenant, c'est le moment pour te dire l'effet secondaire de BBL à long terme. Il faut écouter les nandités bien pour comprendre mieux que les autres personnes qui cherchaient rien à autre life. Le seul life qui t'a éduqué dans réflexion, c'est ici, c'est nandité. Waaw, day sa kala nax. Barki Sëriñ Bàmba, di ngeen dof dof ba ma dégg yu français. Lii moom bés bu ma dem leen bett. Xoolal ñi naan ma tegal fii français. Mbës xol bi naqari na, nee na ma ñu fanaan jàmm. Non, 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 xaaral. Xaar leen ma ñëw wax ko ci français sax. May leen ma tuuti. Léegi discours bi li ci des ci français laa koy wax. Te non, non, bu ma kenn jàpp, bu ma kenn ñaan, may leen ma loolu, may leen ma ma ñëw. Xaar leen rek, xaar leen ni ana lii. Xaar leen rek, may leen ma ñëw. Xaar leen rek, may leen ma. Premièrement, douleur et Barki Sëriñ Bàmba, maa ngi liir lu neex. Des ecchymoses bleues et un gonflement qui pouvant durer plusieurs semaines. Waaw, traduction nekk fii tey rek ma jaay leen gaaw. Deuxième résultat instable. Jusqu'à 40% de la graisse injectée peut être réabsorbée par le corps. Les résultats définissent parfois inégaux ou imprévisibles. Bilaay suma bàyyi di ngeen dee. Est-ce que tu m'as entendu, les nandité? D'accord. Troisième effet secondaire. Maa ngi roulé el te dégg guma, dégg nga. Engourdissement et sensation de picotement, notamment dans les fesses ou les zones liposucées. Parfois, cette sensation devient permanente. Cicatrice visible. Même si les incisions sont petites, certaines laissant des marques, surtout en cas de mauvaise cicatrisation. Xaaral ma baal leen lii lu ma ci yokk ngeen dee. Donc, pour te dire, Moi, je parle français bien. Je parle français mieux que Molière et Victor Hugo. Mais pour comprendre mon français, il faut devenir grammaire français à la première université de l'Afrique Occident avant indépendance, sinon tu me comprends. Parce que mon français, c'est niveau très bas. 400 personnes wàcc neen live bi ngir français bi métti. Ah, du da ngeen ñàkk jom te rek ma rey leen. Léegi ma bëgg yéen sumay taalibe, yéen nandite, ngeen xam ne bu leen dara ci àddina jaral def chirurgie. C'est pas chirurgie, c'est chirurgie, chirurgie, chirurgie en français, mais il faut prononcer à souris, chirurgie. Bu leen dara jaral def loolu. Mais yéen ñi ko def ba pare, na ngeen dëgër mentalement, xam ne dugg ngeen ci ba pare, amul dellu ginnaaw. Gis nga, nit boo duggee ci dara, yow yaay am fayda, gëm ko, mu metti, nga jàkkaarloog sa conséquence, parce que décision bu ne dafa am conséquence ci àddina. Nga jàkkaarloog sa conséquence, dund ko ci ngor. Boo chirurgie woon di nga dee, boo chirurgie wul di nga dee. Donc yow yaa xam lu tax ngay chirurgie. Muñ leen. Harcèlement yi Sénégal la, dañ leen xewal fan yi rek, léegi tey ñu wàccee leen. Dañuy xewal góor jigéen, suba ñu xewal leneen. Nit yaa ngi def lu gën a bon chirurgie. Donc nit yaa ngi def yu gën a fees, yu gën a bon chirurgie. Ma bëgg ngeen xamee ko noonu te muñ nag, muñ leen, muñ leen. Psychologiquement yéen a ngi traumatisé wu. Maa ngi gis ñii di yéeg ci live yi di weddi, maa ngi seetaan lépp, mais muñ leen. Yéen ñi bëgg a def, yéen a moom seen taat, yéen a moom seen ween, yéen a moom seen yaram, yoon yi kenn nekku ci. Am na ku xam ne cigarette baaxul te mu ngi koy tux toog, am ku xam ne sàngara baaxul mu ngi koy naan, am ku xam ne Yàlla dafa aaye jigéen mu ngay laal. Su ngeen ko bëggee def, dem leen ngeen defal ko seen bopp. Man nekkuma fi di wax bu kenn def, mais dama bëgg ngeen xam conséquence lan ngeen bëgg a def. Bu paree nag ngeen tànn. Àdduna kenn du forcer kenn. Man nekkuma fi, duma bàyyi kenn pour ne bu kenn def chirurgie. Non, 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 dugguma ci loolu, jànguma ko, moomuma ko, xawma ko. Waaye li ma ci gëstu laay mën a ñëw partager ak yéen. Seen xaalis bi ngeen di fay du maa leen ko jox. Tuun yi ngeen di xotti di ci def geret du suma tuun, du suma tuunu jabar, du suma tuunu doom. Seen tuuna, man maa ngi téye suma tuun. Wax ak nit dafa am foo war a yem. Man nag nandite laa, dafa am fu may yem. Duma fi toog ngir sànce bu rafet, maa am bës man ngeen di seetaan, ma naan bu ko kenn def, du ma doxee noonu. Waaye képp ku ko bëgg a def, na nga bàyyi xel ne am na effet secondaire. Bu la ko jaralee, sa tuuna, sa xaalisa, dem leen xotti. Man xottiwuma. Nandite dëgg du xotti tuunam. Respecté naa seen décision. Àdduna pour ñu dund fi, faaw kenn ku nekk respecté décision moromam. Waaye sénégalais mooy xëy taxaw ci live ne bu ko kenn def, baaxul. Awma droit ne baaxul, waaye man gisuma ci lu baax, te lu bon lu ma ci xam wax naa leen ko. Bu leen ko jaralee nag, tuun wi seeni tuuna, dem leen xotti, ween yi seeni weena, dem leen def. Duma fi toog ne bu kenn def. Yéen ñi def ba pare, maa ngi leen di encourager ngeen muñ, xam ne dugg ngeen ci ba pare. Du ma nangu nag ngeen xotti seen tuun yi def ci gerees ba pare, nit ñi di leen traumatiser. Tuun yi rafetul, dund leen, bu leen ko nangu. Dund benn la, dee benn la. Nit am na cancer, ñu ne ko déwén ngay dee, muy kontaan. Kontaan leen te dund di fel felale, yéen a moom seeni tuun. Lii mooy dëgg. Man nag duma leen abuser, parce que décision bu métti la ngeen dugg ci ba pare. Maa ngi leen di muñloo, di leen dalal, di leen wax ne dund leen. Yéen ñi defagut, maa ngi leen di bàyyiloo xel ne dafa garaaw. Yéen ñi bëgg a def, Màndu naa ci, du suma tuun, du suma xaalis. Man nandite la, man nekk ma fi pour juger kenn. Waaye na ngeen xam ne tuun pour day la ak toog. Boo ko xottee def ci graisse, toogaay bi du jekk, booy day da ngay sonn. A neen bàyyi tuun ci njëriñam rek. Tuun moom neen ko bàyyee njëriñam. Na ngeen xam ne rafet ngeen, billaahi taaru ngeen. Bu ngeen demee ba xam Yàlla, xam ne jigéen rek a taaru. Wallaahi da ngay fekk xaqiqatu muhammadiya di luñ jigéenal. Wallaay jigéen yéen a rafet. Te kuy melal Yàlla sa faaw mu melal ko ci jigéen. Ñu rafet ngeen. Mbindee fi Yàlla yi nit a ci dàq, ci mbindee fi jigéen a dàq. Wallahi azim, ñu rafet ngeen. Yàlla def ci yéen loo xam ne bu ngeen ko xamoon. Cafka gi Yàlla def ci yéen, bu dof beeg bu nit keeg bu caga bee yem, yépp a neex. Xam ngeen li may wax, damay yiwal kàddu yi. Waaye bu leen kenn xas ba ngeen complexé pour bëgg a satisfaire nit ñi teyoo amatoo jàmm, bu la ko dara jaral. Gis nga taari doomu aadama lay tax nit gis ko mooy cofeel. Am na koo xam ne dafa jàpp ne man ñaawuma, dama rafet. Mais am na koo xam ne danaan Cheikh Ahmed ñaaw na. Ci cofeelam dëggu ci man, gisut suma ñaaw. Xam nga lu muy gis? Mën a sañse, feeling, baax, am xam-xam, moom loolu la gis. Parce que mbëggeel gi ma bëgg moo tax. Waaye ki ma bëggul danaan sëriñ bi nu mu ñaawee noonu la ñaawee làmmiñ. Bu ngeen toogee di wax ci ñuy def chirurgie, am leen ngor ak jom, waxtaan ci ñi nga xam ne ñooy bully nit ñi, di leen body shaming, sa ween yu rëy yi, sa taat yu ndaw yi, sa taat yu weng yi, ñooñu ñoo puus nit ñi ci defi chirurgie. Bu fekkee jigéen ju nekk danga koy, dangay dem fekk ndaama bu mel ni Ifi Ñaasi, nga ne ko yaa jong ma, du dem pour ñu njoolal ko. Fekk njool mu mel ni Birigit, nga ne ko yaa njool, du dem ñu gàttal ko. Fekk Cheikh Ahmed bu ñuul, nga ne ko dangaa ñuul, du dem ci Maam Njaay jënd xeesal pour xees. Bàyyi leen body shaming, bàyyi leen di xas nit ñi ci nu leen Yàlla bindee. Fii kenn ku nekk dafa rafet ci taaram, kenn ku ci nekk dafa rafet, jongama be. Bàyyi leen nit ñi. Yéen li ngeen war a def tem du taf ku dee di wax ci nit ñi, déedéet. Da ngeen di wax ci Cheikh Ahmed mii toog ci live am di xas nit ñi ca nañ mel. Yëfi dooma xaram yi muy def yooyu ngeen war a wax, yooyu wax ji. Waaye in Africa dañuy xaar li ñu war a wax ba mu romb, ñu dem wax ci lu ñu war. Nit ku dee ngeen war koo suturaal, nëbbu fotoom, suturaal mbokkam yi. Waaye fu mbokkam yi génn gis ñu taf ko, loolu dafa neex ci xol. Ngeen ne da ngeen di sensibiliser, yéen a mën a fen, yéen a mën a fen. Na ngeen wax ci Mina Suu mii topp chocolat noir naan ko sa ween yi dafa rëy. Loolu body shaming la, loolu rafetul. Lii lu ñu war a wax la. Yéen nag laay waxal, maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla ne lépp lu doomi aadama critiqué ci man dafay fekk loolu neex ma. Billaahi wal kitaabi, lépp lu doomi aadama critique ci man daf may neex. Gis ngeen lii, nit danaan sa béjjaaw yi, mais dafa rafet, daf ma neex. Gis nga suma karaw gi ni mu rafetee. Nit ne sa bopp bi dafa rëy, ma xalaat li ci Yàlla def ci Alquran ak hadis ak àddina, bu rëy nu muy def. Sa bëñ yi dafa zone, dafa tasaaroo ni bale wanag, mu ngi yëy yàpp, maa ngi ci jàmm, awma problème. Sa bakkan bi dafa tàppandaar, bu ma ci tegee weer mu dem. Sa bët yi dafa sew, maa ngi gis. Sa baaraam bi dafa gàtt, maa ngi jàpp, maa ngi compter xaalis. Cuucu nga yor, maa ngi kat. Dangaa ñaaw, bëgg neen ma. Maanaam fexe naa man ba loo ma war a xasee rek neex na ma ci suma bopp. Gis ngeen fulla ak fayda boobu nag, nit du ko def ci yow, yaa koy def sa bopp. Parce que Yàlla mu ma bind man moo ma wax ci Alxuraan ne man dama rafet. Yow nga ñëw na ma danga ñaaw. Léegi yow ak Yàlla kan laa war a gëm? Ñu waxante dëgg. Gis ngeen Alxuraan bi nekkul ne imaam yaa ko war a jàng de.
Alquran pour ñun la. Yàlla moo ma wax ci Alquran ne dama rafet. Yàlla mu ne teral na ma. Yow nga ñëw taxaw fële, amoo bët, yow mënoo gis Amérique te demoo fa, nga ne man na ñaaw. Ma war laa gëm ba dem xotti suma taati pour réer ko pour yow, ma ñëwaat nga ne ma yow da nga rafet. Who the hell are you? Kañ leen la def juge pour nga déterminer ku rafet ak ku ñaaw? Kañ leen la fal juge? Yëguma ko. Yow doo juge di. Kon bu leen kenn body shaming ba jar ngeen xotti ci seen ween yi pour wàññi ko, defaraat seen tuñ yi. Da ngeen di jéem a xam Yàlla, xam Alquran. Soxna Aida Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Yal na sa jàmm yàgg cuun. Bisu ngoone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yal na sa jàmm yàgg. Kon ma bëgg ngeen xam ne defar sa tuñ ak wàññi sa yaram xoppateeg, bu ko sa wér-gu-yaram nangoo, def ko ngir sa wér-gu-yaram, waaye def ko rek pour taaru. Kan nga soxla pour mu valider ne da nga taaru ginnaaw Yàlla mi la bind? Ginnaaw Yàlla mu ne da nga rafet, malayka yi ñu ne da nga rafet, yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi, Jesus Christ, ñu ne da nga rafet. Cheikh Ahmed na la da nga ñaaw, nga ne waa dëgg la, Yàlla waxu dëgg, Cheikh Ahmed mii moo wax dëgg. Léegi comme dama ñaaw, maa ngi dem seeti docteur Cheikh Ahmed Cissé, mu xotti suma gerees gi, te damay signé ne damay mën naa dee. Ma signé ne mën naa dee, mu xotti suma gerees gi. Pour kan? Doomu aadama bi nga xam ne dundam dafay jeex. Am na koo xam ne balaa ngay chirurgie dee na, te mu ne woon da nga ñaaw. Bu leen ko dara jaral ci àddina. Wallaahi da ngeen rafet, billaahi da ngeen rafet. Xool leen ma man bi ma nekkee Sénégal ni ma meloon ak léegi. Xool leen ma, am na différence. Sénégal na meloon ak Amérique moo dul benn. Tàngaayu New York bi ma def suma benn de bu simple. Aïda Touré moo ma ko jaay, Aïda Saliou moo ma jaay borode bi, mayut ma de, sponsorisé wuñ ma. Man li may sañse maa koy jëndal suma bopp, jëndalaale sumay doom, jëndalaale sumay papa ak sumay yaay, ndax li may liggéey am njëriñ. Kontaan naa ci yéen de, kontaan ci seen jëmmu. Live bi jeex na, dañuy ambiance tas jotaay bi ba suba incha Allah. Waaw waaw. Ma dosé tuuti, macc tuñ.
Ki may bëgg a way moom.
Wala loxo bi yëngaluma ci dara, reewatu rek.
Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay.
Ndeysaan, defuma dara, man dama bëgg àdduna. Maanaam man maa bëgg àdduna. Da ngeen foog ne damay def dara nii, yëngal baaraam yi. Non, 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 du dara, dosé rek. Tànk bi yëngal bi du dara, dosé rek la.
Baayu Ahmed Seck mooy baayu kii.